Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné, ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Ci sawara. Wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne yusalli dana julli fii ci moom arrajulu góor minal libaasi ci koddaay tawbun mooy malaan saatirun bu aji suturaal min dira ayn ci mbubu aw ridaayin wala làmbaay. Wa diruhu baatu diruhu boobu nag alxamiisu moo di mbubbam. Nee na góor moom bu dee julli na fexe ba sàng awraam rek te mooy tàmbale jumbax ba ci bëti woom. Bu sàngee loolu rek jaanam wàcc na. Te it mu sàngi ko lu tal loo xam ne ku ne jàkk doo daal di seen awra ji ci biir. Waaw, loolu moom bu ko defee du baax. Li sax bu fekkee dafa xaw a xat ba nat ay cëram moom loolu si nuñ ko yem ci, waaye nag bu yaraaxee yaraax boo xam daa ëpp nga xam ne ku ne jàkk daal di seen awra ja, loolu moom kon lu ak sàng awra. Te aajo mu sàngi ko lu tal loo xam ne kenn du ne jàkk rek daal di seen awra ja. Bu ko defee def ni sib nag ay yusalli mu jullee bi saw bi ak malaan lay sax la ak taa fii moom déet mu nekk ci ay mbakkam min hu ci moom shay'un dara. Nee na mu jullee yére yoo xam ne boo ko dee seet kaw mbaggee dara du ko muur. Ni ki tey mu sol tubéy rek noonu ñodd ko ba sës jumbox bi rek bu ëmbaale ko am bëti yoon yëpp, loolu bu ko defee bu góor defee jaanam wàcc na, loolu rek moo doon awraam. Waaye taamu ko ñoo bëgg mu waaj waajtaay wu jekk xam ne day bëgg a taxaw ci kanam boroomam tax mu sàmm teggin nag lu néew néew yére yi muy sol na am lu nekk ci kaw mbagg ya nga rafetal cool ga daal ba loolu taamu nañ ko bu baax. Fa in faala ndeem def na ko it nag lam wax yi du ko tax a baamu, mi ngi noonu. Fekkoon ne daa jullee loo xam ne nii kaw mbagg ya dara nekku ca, daa sàng rek jumbax ba ci bëti woom bàyyi koy du tax baamu war ko. Wa aqallu ma gën jaa néew la nga xam ne yu gis dana doy almaratu jigéen bi na libaas ci koddaay fi salaati ci julli ak diraxu mooy mbubu alxasiifu muy aji tal assaabixu muy aji jot allasi ma nga xam ne yasturu dana suturaal zuhoora qadamayha bi ci yaari ndëggoom ya wa ximaarun akum muuraay te taqannahu dana muuroo bi ci moom. Ne jigéen moom dañuy wax ne yaramam yépp awra la ba mu des kanam geeg téng yi, nga xam ne kon bu dee julli war naa sol lu tal lu jot sëkk ba muur kaw ndëggu ya, bu jël muuraay itam muure ko boppaak la ko wër lépp, nga xam ne daal kanam gi rek lay sañ a feeñal ak téng yi. Ba tuubaashi bi dana jonjonte bi kafay xaa ci yaari téngam ya al arda suuf sa ci sujjóot ba mis la rajuli kem góor. Nee nañu lee mu wax ne day sol lu jot bay muur kaw ndëggu ya, day xam ne la téng yi moom mënta muuraale. Duñ ko wax ne ko solal ay gants wala yére yi nga sol nañ koy laxaa ci say téng. Nee na liñ sàkkoo ci góor rek bu sëggee bay sujjóot jël loxo ya teg ko fa suuf mu tolloog nopp yi mbaa mu jege ko. Maanaam jigéen daal jërul yi muur ay téngam ba dara, day teg téng yi rek bu sëggee di sujjóot mu tolloog nopp ya mbaa mu jege ko ni ko góor defe.
على من